أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, noo ngi ziyaare ñëpp, mboolem ñi nga xam ne ñi ngi diglu suñu kàddu ci ëtt bii di As-Samadiyya. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan suñu borom boole ñu tawféex. Di nuyu ak ziyaare bu baax Cheikh Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne mooy kilifa gi, di ko ñaanal suñu boroom def kéemaan ci aw fanam akuk wéram ba yéeneem yépp egg, ñu ànd ko ak moom. Moo ngi ziyaare bu baax Serigne Cheikh Ahmadul Xadim mi nga xam ne moom moo fi nekkal maam borom saam, di ñaan suñ boroom moom itam dolli aw fanam, yokk ak wéram. Noo ngi ziyaar Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moo leen nekkal fii ci jataay bi, di kilifa gi. Noo ngi koy ziyaare bu baax, di ko ndokkeel, di ñaan suñ boroom mottalil ko ay yéeneem, mboolem taxawaay yi nga xam ne moom lay taxawu yoon wi ci fànn gi nga xam ne mu kenn mënu koo ñàkk. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom mottalil ko ci ay yéeneem. Di ndokkeel ak a nuyu ak a ziyaar mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Incha allah, kon ndigal loolu mu joxe ci jiima xool tomb bi ni ñu ko waxee, jagley sëriñ bi bu laalee, buñ ko lëkkalee ak diggam ak borom saam, incha allah fas yéene cee def suñ kéemtalaay kàttan, di ñaan suñ borom boole ñu ci defal tawféex, ñu mën fee wax loo xam ne ni danañ ko jariñoo, mbooleem ñi koy dégg it mën koo jariñoo, incha allahu taala. Kon fi ñuy tàmbalee rek mooy gën a fedd li ne suñ borom moom moo sàkk ay jaamam, te kenn ku ci ne rek mooy xool jagle yi yell ci yow, mu waajal la waajtaay wa nga xam ne moo koy béral di ko fesal, mu lëkkale la ak waajtaay yooye. Waajtaay yooye mën naa def lum mën naa doon lum def ci sa jëmmi bopp, mën naa doon lum def ci ëtt bim la wàcce, tund wim la wàcce, mën naa doon it lum def ci ñi nga xam ne ñoom nga bokkal wala ñi nga xam ne ñoo la wër. Dafa mel ne yooyu yépp nag buñ ci xoolee sëriñ bi day gën a firndeel tànn gi nga xam ne moom la ko Yàlla tànn, defal ko ngëneel loo xam ne nii ak jagle yoo xam ne yi moom rekk la ko defal ci ay jaamam. Su ko defee loolu kon mën nañ koo tàmbalee wane ne jagle yooyu nag nga xam ne moom la ñuy junj nii daf cee bokk, mu boole ko kii nga xam ne mooy jëmmi Sëriñ Moor moom Soxna Jaara, ni ko Sëriñ Abdou Samad junje léegi ci ay kàddoom. Jagle yooyu nag mbokk yi nga xam ne suñ borom daf ko defal sëriñ bi, buñ ko xoolee boo ko seggee dëgg-dëgg da ngay gis ne fadlu taxsiis lay doon, fadlu taxsiis, ndax da ngay gis ne moom rek la ko Yàlla defal, moom rek la ko Yàlla defal. Am ku mel ne borom saam ci sa ginnaaw, loolu moom sëriñ bi rek la ko Yàlla defal. Loolu buñ ko tuddee moom dana firndeel ne sëriñ bi kon léppam ay jagle yu ko Yàlla beral la, ay jagle yu ko Yàlla beral la. Su ko defee kon nag ni nga xam ne ni la waxtaan wi war a tëddee incha allah mooy xool seen diggante nag lii gën a firndeel lii nga xam ne moom lañ wax, mooy ne kon am na lu leen Yàlla boole loo xam ne nii lépp boo ko seggee day doon jagle yu mu defal sëriñ bi. Ndax ni ñu ko junjee ci ginnaaw, suñ borom moom bu naree samp mbërëm Mbooleem waajtaay yi nga xam ne rek mooy tax mu toll ni mu tànn ci moom, waajtaay yooyu yépp daf koy lëkkale ak moom. Kon incha allahu taala noonu rek lañ bëgg a tàmbalee ci gën a leeral seen diggante, waaye gën cee firndeel nag jagle yi nga xam ne moom la sëriñ bi am. Kon kan mooy Sëriñ Moor moom Soxna Jaara? Ngir xamle googu dañ cee jublu wane kii nga xam ne moom moo topp ci ginnaaw sëriñ bi ku mu doon. Sëriñ Moor day ab jaamu bi Yàlla la boo xam ne bii mbooleem nattuwaay yi nga xam ne ci lañuy natte xejj Yàlla yi, Yàlla daf ko dajale woon ci moom. Muy ku am juddu boo xam ne bi mooy juddu bi gën a riis te ab jaam Yàlla di ko jagleel ab jaamam, bokk ci njaboot gi nga xam ne ñépp xam nañ leen. Waaye mu doon koo xam ne ki dafa wàcc ci néegub diine, bokk ci néegub Alxuraan, ba noppi nag sàmm ndonoom, sàmm ndonoom. Ndax mbooleem yi nga xam ne dañ ko daa tagge ay maamam ci man Alxuraanul karim, waaye tamit nekk niti diine yoo xam ne yi dara desul ci seen diine, waaye tamit doon borom xam-xam boo xam ne bi mboolem ñi nga bokkal jamono xam nañ ne amoo moroom ci xam-xam, waaye nekk jaamukatu Yàlla boo xam ne bi mboolem xeeti jaami Yàlla yépp danga ko jëmmal ba doon ci ab dellukaay, waaye doon koo xam ne kii it ay jikko yu rafet dafa fés lool ci diggam ak boroomam ba mu doon ab xejjam. Waaye jikkoom yooyu kat yemalewu ko rek ci diggam ak boroomam, waaye daf ko jëmmal it ci diggam ak moroomi jaami yàllaam yi nga xam ne ñoom la dajeel jamono, ba ñépp joxoñ ko, ba ñépp joxoñ ko ci ràññikuk ay jikko yu rafet, ci ràññikuk doon kilifa gu mën a jiite ñépp, ci ràññikuk doon koo xam ne kii mat nga royukaay ci bépp jullit boo xam ne bi dafa bëgg a teg bët jëmm ngir sukkandikoo ci moom ba mane ak boroomam. Kooku mooy taawu Soxna Jaaratullaahi Mariama Buso bii di Sëriñ Moor moom Soxna Jaara. Su ko defee lii nag lenn lu ci ne rek ñi nga xam ne ñoom la seqal jamono dañ ko firndeel ci moom, ci ay mbind, ci ay wax, rawatina sëriñ bi ci boppam. Kon ngir firndeel loolu rek nga xam ne ni ñu ko waxee ni jikko yii la Yàlla defoon ci Sëriñ Moor ba mat sëkk kilifa jamono, nga xam ne ni ko Cheikh Ibrahima Faati waxe di rakkam Maam Cerno, wa kaana sudaduhu fil arbi wal ajami, nga xam ne dafa doonoon sang boo xam ne bii jekkoon na ci kanam ñépp, jekk na jiite mboolem xeeti der bu ñuul, jekk na ci jiite mboolem xeetu der bu weex, ngir xam-xamam, ngir nangoo jaamu yàllam ak man ko akuk ràññeem akuk xàmmeem. Waaye bokk na ci liy firndeel taxawaay boobu nga xam ne moom la amee woon, ni ko mbokkam ma waxe woon, xam ne moom kat dafa xàmmee woon li tax suñ boroom indi ko ci kaw suuf. Nga xam ne wa fil ibadati alxaa dalwahu, nga xam ne jaamu Yàlla rek moo nekkoon mbiram, jaamu Yàlla rek moo nekkoon mbiram. Ràññiku googu nga xam ne moom la ràññiku woon ci jaamu Yàlla moo tax ñenn ci ñi nga xam ne ñooy firndeel mbiram ginnaawam, bindoon na, menn mbokkam bindoon na ci moom ne ginnaaw bu mu fi jógee ne li yabki li diinillahi man kaana baakiyan Faqad hadda minhu ruknu fi kulli jaanibi. Nee na kuy jooy na nga jooyal diine, ndax moom kat wet goo ko seet rek am na keno bu rëy bu fa màbbe. Loolu nag day firndeel jikko yi nga xam ne moom lañ doon junj. Waaye Yunus li Zunnun lam waxoon it ne allahu akbaru xaaba diinu wal waraaw, allahu akbaru xaaba diinu wal waraaw, nga xam ne kon bu dee jëmmal diine ci moom la yemoon, ba tax na dafa daldi wane ne diine kon màbbu na tey, fàddu na, diine ma fàddu na tey. Waaye jikko yu rafet yi mu ko gungee woon nag, te ba ca gën a ràññeeku mooy sàmmoonte diggam ak boroomam ak i moroomam, moo tax mu teg ci wal waraaw wa amma zal baraayal xammu wal jasaaw. Indi nag jëflanteem gi mu doon jëflante bu rafet bi mu seqoon ak nit ñi, ba nga xam ne ku ci ne rek mënoo ko woon a muñ, ay taxawaayam mëntoon a ñàkk ci yow. Xam ne loolu la firndeele ci wa amma zal baraayal xammu wal jasaaw. Kon kooku mooy Sëriñ Moor moom Soxna Jaara, nga xam ne mboolem ñi nga xam ne ñoo ko xam ñépp xam nañ ni doy na sëkk kilifa gu yilif jamono, ni ko Cheikh Mamadou Lamine Dem seedeeloon ne sëriñ bi kat day xar baax, waaye nattuwaay yi ñuy natte boroom jamono moom boo ci jël rek boroom saam mot ko sëkk ba ëpp ko. Kon sëriñ bi moom day xar baax. Kon loolu day firndeel kii nga xam ne bu ñu ko indee bañ xam ko, day tax ñu xam ne sëriñ bi kat ca dëgg-dëgg amul moroom. Loolu moom du waxi kese, waaye ca dëgg-dëgg Yàlla daf koo ber ba nga xam ne amul moroom. Kon jagle gi nga xam ne suñ duggee ci buntu jagle yi, jagle yi nga xam ne moom la suñ boroom njëkk tàbbal seen diggante mooy li nga xam ne moom la leen boole, mooy ñu bokk Soxna Jaara, bokk Sëñ Mor Anta Sali. Loolu ba noppi mu bokk leen fi bàyyi, ñu bàyyi fi ak njaboot, mu bokk leen fi bàyyi bañ bàyyi fi ak njaboot. Loolu day mel ne ay jagle la yoo xam ni ci seen diggante dong la ko Yàlla def, ndax mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkalaat soxna si rek ak sëñ Mor Anta Sali, Yàlla mayu leen ci lu mel noonu. Mu dee Cheikh Habibullahi Mbàkke, Yàlla mayu ko ci lu mujj liñ wax, bu dee soxna Faati noonu. Kon jagleeg ñu bokk liñ bokk, muy soxna si bokk Sëñ Mor Anta Sali ba noppi Yàlla bàyyi leen fi bañ bàyyi fi ay njaboot, loolu moom ay jagle la yoo xam ne Yàlla ci seen diggante rek la ko def. Loolu jagle gu xóot la koo xam ne gi ku amuk seetlu danga xam ne suñ boroom am na xikma bum ci jublu, am na xikma bum ci jublu, ndax mënoon naa liggéeyloo boroom saam rek ci sëriñ bi, waaye du egg ci bàyyi ko fi nag, wala bu ko fi bàyyee it mën naa bañ a egg ci nag bàyyi fi ak njaboot goo xam ne gi dañuy wéyal ginnaawam taxawaayam bi nga xam ne moom la amoon ci wane sëriñ bi ak rafetuk toppinam sëriñ bi ak jàngale nan lañ war a toppe ci ginnaaw sëriñ bi. Bokk na ci jagle yooyu mbokk yi mooy, te mooy ñaareel bi ñuy tudd, mooy sëriñ bi suñ boroom dafa jubloo wane ne boole gim ko boole ak boroom saam, bokk na ci lim ci jubloo wane mooy dama koy wutal mbooleem li doomu aadama di am ci ak bokk, ginnaaw bum ko jaaralee ci ay wayjur.
Wutal ko ay nijaay ak ya caaju yépp, wutal ko ay rakk, wutal ko ay doom. Waaye nag bokk na ci jagle yim ko defal mooy wutal ko mag, mag joo xam ne ji ci aw askan niñ ko baaxoo xamee mooy doon kilifaam ci seenu bokk. Loolu bokk na ci jagle yi nga xam ne day gën a firndeel, di gën a génne mbirum sëriñ bi. Ndax tey bu fekkoon ne sëriñ bi moo jiitu borom saam, moo ko mag, bu fekkoon ne moo ko mag, moo ko njëkk a feeñ, du jaaxal kenn ñu ne sëriñ bi woote na, am na rakkam ji ñuy tudde maam borom saam, ñu bokk ñaari wayjur, ndey ak baay, bi sëriñ bi woote wuy ji na ko. Loolu moom bu fekkoon ne noonu la demee du jaaxal kenn, ndax loolu moom aada sax xam na ko, aada sax xam na ko. Waaye loolu suñ borom bi mu koy defit daf ko defe ci anam goo xam ne gi dana méngoo ak sëriñ bi, ndax tànnalu ko mag rek noonu, mag nga xam ne diw am na mag rek mu jeex noonu, tànnewu ko noonu. Waaye daf ko tànnal koo xam ne kii mbooleem nattuwaay yi ñuy natte, niñ ko waxe ci ginnaaw, nattuwaay yi ñuy natte nit ku baax di ci natt xejjub Yàlla rek, Yàlla daf ko def ci moom. Ba noppi nag ne leen kii nag ak nii mu toll népp nag tànn naa ko war a nekk ci kanamam, nekk ci kanam mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal jamono. Kon loolu ab sew-sew la boo xam ne bii mën naa feeñ xëy na ci ni nga xam ne ni la Yàlla jubloo tërale mbirum sëriñ bi, ci wutal ko mag ju mel nii nga xam ne su boobaa sëñ bi duñ wax ne ci ak bokk de amu ci nangam, ci ak bokk amu ci nangam. Waaye nag bi mu ko amee ba noppi it, ki mu am day koo xam ne kii nitu qualité la, koo xam ne kii moom Yàlla daf koo def ni mu bëgg ab jaamam mel ni. Borom saam Yàlla daf koo def ni mu bëgg ab jaamam mel ni. Loolu moom sëriñ bi seereel na ko lu dul benn du ñaar. Waaye nag wëlbatiku nag jëmbat ci moom jikkoy jullit piir, mooy lim daa wax ne moom borom saam ne man de danaa amuk bëgg li feeg Yàlla dogalagut, waaye bu Yàlla xasee dogal nag noppi naa am ak bëgg. Loolu la doxale ci diggam ak sëriñ bi ba noppi bànneexoo ko, ndax am na koo xam ne kii moom dangay moom muy yow, kon lépp lu sotti ci mbiram rek sa mbir moo sotti. Kon loolu bokk na ci jagle yi nga xam ne mën nañ koo tudd ci diggante sëriñ bi ak borom saam. Kon jagle gi nga xam ne suñ duggee ci buntu jagle yi, jagle yi nga xam ne moom la suñ borom njëkk tàbbal seen diggante mooy li nga xam ne moom la leen boole, mooy ñu bokk soxna Jaara, bokk Sëñ Mor Anta Sali. Loolu ba noppi mu bokk leen fi bàyyi, ñu bàyyi fi ak njaboot, mu bokk leen fi bàyyi bañ bàyyi fi ak njaboot. Loolu day mel ne ay jagle la yoo xam ni ci seen diggante dong la ko Yàlla def, ndax mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkalaat soxna si rek ak sëñ Mor Anta Sali, Yàlla mayu leen ci lu mel noonu. Mu dee Cheikh Habibullahi Mbàkke, Yàlla mayu ko ci lu mujj liñ wax, bu dee soxna Faati noonu. Kon jagle ñu bokk liñ bokk, muy soxna si bokk sëñ Mor Anta Sali ba noppi Yàlla bàyyi leen fi bañ bàyyi fi ay njaboot, loolu moom ay jagle la yoo xam ne Yàlla ci seen diggante rek la ko def. Loolu jagle gu gu xóot la goo xam ne gi ku amuk seetlu danga xam ne suñ boroom am na xikma bum ci jublu, am na xikma bum ci jublu, ndax mënoon naa liggéeyloo boroom saam rek ci sëriñ bi, waaye du egg ci bàyyi ko fi nag, wala bu ko fi bàyyee it mën naa bañ a egg ci nag bàyyi fi ak njaboot goo xam ne gi dañuy wéyal ginnaawam taxawaayam bi nga xam ne moom la amoon ci wane sëriñ bi ak rafetuk toppinam sëriñ bi ak jàngale nan lañ war a toppe ci ginnaaw sëriñ bi. Bokk na ci jagle yooyu mbokk yi mooy, te mooy ñaareel bi ñuy tudd, mooy sëriñ bi suñ boroom dafa jubloo wane ne boole gim ko boole ak boroom saam, bokk na ci lim ci jubloo wane mooy dama koy wutal mbooleem li doomu aadama di am ci ak bokk, ginnaaw bum ko jaaralee ci ay wayjur, wutal ko ay nijaay ak ya caaju yépp, wutal ko ay rakk, wutal ko ay doom. Waaye nag bokk na ci jagle yim ko defal mooy wutal ko mag, mag joo xam ne ji ci aw askan niñ ko baaxoo xamee mooy doon kilifaam ci seenu bokk. Loolu bokk na ci jagle yi nga xam ne day gën a firndeel, di gën a génne mbirum sëriñ bi. Ndax tey bu fekkoon ne sëriñ bi moo jiitu boroom saam, moo ko mag, bu fekkoon ne moo ko mag, moo ko njëkk a feeñ, du jaaxal kenn ñu ne sëriñ bi woote na, am na rakkam ji ñuy tudde maam boroom saam, ñu bokk ñaari wayjur, ndey ak baay, bi sëriñ bi wootee wuy ji na ko. Loolu moom bu fekkoon ne noonu la demee du jaaxal kenn, ndax loolu moom aada sax xam na ko, aada sax xam na ko. Waaye loolu suñ borom bi mu koy defit daf ko defe ci anam goo xam ne gi dana méngoo ak sëriñ bi, ndax tànnalu ko mag rek noonu, mag nga xam ne diw am na mag rek mu jeex noonu, tànnewu ko noonu. Waaye daf ko tànnal koo xam ne kii mbooleem nattuwaay yi ñuy natte, niñ ko waxe ci ginnaaw, nattuwaay yi ñuy natte nit ku baax di ci natt xejjub Yàlla rek, Yàlla daf ko def ci moom. Ba noppi nag ne leen kii nag ak nii mu toll népp nag, tànn naa ko war a nekk ci kanamam, nekk ci kanam mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal jamono. Kon loolu ab sew-sew la boo xam ne bii mën naa feeñ xëy na ci ni nga xam ne ni la Yàlla jubloo tërale mbirum sëriñ bi, ci wutal ko mag ju mel nii, nga xam ne su boobaa sëñ bi duñ wax ne ci ak bokk de amu ci nàngam, ci ak bokk amu ci nàngam. Waaye nag bi mu ko amee ba noppi it, ki mu am day koo xam ne kii nitu qualité la, koo xam ne kii moom Yàlla daf koo def ni mu bëgg ab jaamam mel ni. Borom saam Yàlla daf koo def ni mu bëgg ab jaamam mel ni. Loolu moom sëriñ bi seereel na ko lu dul benn du ñaar. Waaye nag wëlbatiku nag jëmbat ci moom jikkoy jullit piir, mooy lim daa wax ne moom borom saam ne man de danaa amuk bëgg li feeg Yàlla dogalagut, waaye bu Yàlla xasee dogal nag noppi naa am ak bëgg. Loolu la doxale ci diggam ak sëriñ bi ba noppi bànneexoo ko, ndax am na koo xam ne kii moom dangay moom muy yow, kon lépp lu sotti ci mbiram rek sa mbir moo sotti. Kon loolu bokk na ci jagle yi nga xam ne mën nañ koo tudd ci diggante sëriñ bi ak borom saam. Waaye bokk na ci jagle yi nga xam ne mën nañ koo tudd ci seen diggante, nga xam ne lépp jagley sëriñ bi la, mooy tawféex ji Yàlla def ba nga xam ne Bim ko tànnee nar koo def nii, daf ko boole ak magam ji, ñu bokk fuñ leen toqantale. Nga xam ne déggante gi, kon déggante gi seen diggante, seen diggante, déggante gi ci am ak déggoo gi ci am, loolu mbokk yi ñu ngi ko jële ci fañ leen toqantale ginnaaw li leen Yàlla boole. Ndax sëriñ bi kat dafa wax ne ak leer moo ko boole ak borom saam, ak leer bim waree feeñ jamono. Nettali boobu siiw na, ñu mag ñëpp saxal nañ ko. Bim waree feeñ jamono, suñ borom may na ko mu yër jamono jëpp. Waaye nee na bim yëree néeg soxna Jaara la seen ak leer gu mu xemmem, mu wàcc fa. Te nee na ba ma fa wàccee, maam borom saam laa fa fekk. Kon ñoom seenu lëkkaloo foofa la tàmbalee, ak leer la gu leen Yàlla booleel, jagleel, def ko jagle ci seen diggante. Waaye tamit ñu bokk, niñ ko waxe léegi, fuñ leen tàggate ci ndaw. Nga xam ne ni Sëriñ Basiru nettalee ci Minan taxawaayu soxna Jaara ci sëriñ bi, ba mu koy nettali, bu ngeen seetloo ibaara bi mu jëfandikoo mooy dadaa yar ay njabootam. Ay njabootam nag, bu ko waxee, ku ne xam na ne borom saam moo ci jiitu. Kon ñoo bokk fuñ leen toqantale, tàggat leen. Loolu it jural na leen ñu bokk, kon ñu bokk mbir, seen mbir Yàlla def ko muy menn mbir. Li nga xam ne moom la yonent Yàlla Muusa ñaanoon ci diggam ak mbokkam ma yonent Yàlla Haaruna alayhim assalaam, ci wa asrikhu fi amri, wa asrikhu fi amri. Loolu Yàlla daf ko def muy ak jagle gu nekk ci diggante sëriñ bi ak maam borom saam, nga xam ne seeni mbir wuute wut, menn mbir képp la. Loolu ku xam seen diggante tuuti rek nga xam ne noonu rek la tëdde, noonu rek la Yàlla boole seeni mbir. Kon loolu mën nañ koo tudd mu bokk ci jagle yi nga xam ne moo dox seen diggante, nga xam ne ñoo bokk parcours, ñoo bokk parcours, fiñ leen jaarale fépp daanaka benn tàggatiin wi la. Ñenn ñi ñoo leen doon saytu, ñoo leen tàggat ci ay jikko yoo xam ne yi loola moo jur ñu am jagle déggante te déggoo, déggante te déggoo. Loolu moo tax dara luy niru lu woroo ak déggante akuk déggoo rek mës sa xew seen diggante. Ndaka jekk déggante akuk déggoo rek moo mësa am ci seen diggante. Su ko defee kon bokk na ci jagle yooyu nga xam ne nag moom la ñuy wax noonu ci diggante sëriñ bi ak borom saam, mooy fu ñu mës a jaar rek, fu sëriñ bi mës a jaar, mënees naa tudd ak joteem ak maam borom saam ci mbir, ci jaar-jaar boobee. Tàmbulee ko ci ba ñuy nekk ndaw ca Mbàkke Bawal, ba ni sëriñ bi demee xuru Mbàkke, ba ni nga xam ne ni la dellusee Mbàkke jàll Saalum, xam ne ni ko borom Irwa indee jamono yi ñu nekk Saalum, maam borom saam rek lañ xam ci jëmm joo xam ne ji sëriñ bi dadaa jóg dem ci moom am fa ab diir bu yàgg, ni ko Sëñ Mamadu Lamin Jóob rahmatullahi alayhi indee ne daana dem ci moom, amaana mu am fa weer wala ñaari weer sax. Nga xam ne booba yi nga xam ne moom la ñuy saxal ci ne moom la jànge ci borom saam ci jamono jooju la ko doon jànge ci moom. Nga xam ne kon foofee ba ni ko fa sëriñ bi bàyyee, ndax bi mbirum Maba jeexee it Ñëpp xam nañ ne sëriñ bi moom toogaat na fa ab diir door a fekki Sëriñ Mor Anta Sali fële ca Pataar, waaye teewul rek Yàlla di leen lëkkale, ñu amuk jote ci seen diggante ba ni sëriñ bi ñëwee Mbàkke Kajoor ànd ak waajur gi. Ginnaaw bi nag la ñëw Mbàkke Bawal fekk siwaat ko fi. Foofu yépp nag am nañ ay jëflante yoo xam ni lu ci ne rek ak jagle da caa tàbbi, ak jagle da caa tàbbi, ndax li koy firndeel mooy dugg nag ci li nga xam ne moom la Yàlla doon tànne sëriñ bi, te mooy woote bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote. Woote boobu sëriñ bi daf cee jëmmal ak beral loxo goo xam ne gi moom la beral loxo maam Borom Saam, ngir xam gu mu xam ne Yàlla def na ci seen diggante loo xam ne ni defu ko ci beneen diggante, ndax ba tax na sëriñ bi beral ko ci loxo. Loolu it sëriñ bi daf ko royewaat ca sangam ba, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ku ne xam na aaye alquran bi nga xam ne moo doon wax wanzir asirataka al aqrabin. Risaala bi Yàlla joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu daj kapp jamono la, kenn génnu ci. Waaye nag njëlbeen nga daf ko santoon ne ko na nga tàmbulee ci ñi sës ci yow. Yaakaar naa boroom xam-xami siira yi danañ ko topp ba génne ci xadiisu daar, mooy loolu yi xewoon, xew-xew yooyu nga xam ne moom la xadiisu daar tënk, ak jaayante ya fa amoon ak ya xewoon ca xew-xew ba. Loolu yaakaar naa taxu ñëw jóg, waaye loolu yépp day firndeel rek, buñ ko tuddee dañ cee jubloo firndeel ne sëriñ bi moom lépp yonent bi rek dafa feeñaat ci moom, daf ko donn ndono loo xam ne ni dara desu ci, nga xam ne léppam rek day feeñaat ci ak dundam. Loolu moo tax bi nga xamee ne bi Yàlla ñëw na jox ko ndigal nag mu war a yeesal risaala bi nga xam ne moom la tegoon ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sëriñ bi daal di tàmbulee ci borom saam nag, te loolu ak jagle la, tàmbulee ci moom. Su ko defee ñi nga xam ne ñoo doon ay gëstukat tey déglu suñu kàddu gi, ñu firndeel leen rekk ne risaala bi nga xam ne moo dox ci diggante sëriñ bi ak borom saam, risaala la boo xam ne bi dañ ko gëstu, wóorlu ko, segg ko ay yooni yoon ba gis ci lu doy sëkk, moo tax ñu génne ko, moo tax ñu génne ko, muy bataaxal bi nga xam ne moom la sëriñ bi tàmbulee woote bi. Noonu la bataaxal ba, noonu la demee. Wanzir asiratakal aqrabin googu moom la ca sëriñ bi tudd, di ko firndeele li waral mu tàmbulee ci maam borom saam. Ko defee risaala boobu, ñi nga xam ne ñooy gëstu ci kër borom saam yàgg yàgg nañoo dégg bataaxal boobu nga xam ne moom la sëriñ bi bindoon maam borom saam. Daanaka mag ñi nga xam ne ñoo daan nettali borom saam ñépp daanañ firndeel loolu. Waaye nag Yàlla def na ci tawféex ba détail ñu am ci ay détail, ndax jëmmi risaala bi cosaan la amoon nañ ko, waaye amuñ woon détail yi, nan la risaala ba tëdde woon, lan moo doonoon muxtawa bi nekkoon ci biir risaala ba. Yooyu nag wax dëgg Yàlla yeex nañ koo am, waaye Yàlla def ci tawféex rek ba ñu jëlee muxtawa ba, mooy la nekk ci biir risaala ba, ci Sëriñ Moustapha Sy moom Sëñ Malick Basin, Moom lañu jële détails yi nga xam ne moo nekkoon ci biir risaala boobu, nga xam ne suñ ko leeralee rek day wane ne ak jagle piir la sëriñ bi jàppoon ci diggam ak borom saam. Waaye borom saam it xame woon na ko noonu, ba tax na nim doxee ci diggam ak sëriñ bi daf cee firndeel jagle googu nga xam ne moom la suñ borom def ci seen diggante. Kon risaala boobu, mbokk yi, danañ ko tënk ci nam gën a tënkoo rek, tudd rek ya ca gën a fés ci ya ca rot, ndax du ñàkk am na ci ñoo xam ne nii dégg nañ ko, ñu détaillé leen ko ci nam gën a yaatoo, waaye dañuy tudd la ca gën a fés rek ngir firndeele ko jagle gi nga xam ne moom la sëriñ bi jagleeloon borom saam, ba lii nga xam ne mooy mbirum suñ borom mi mu rotal ci moom, mu tàmbalee ko ci moom, te loolu borom saam rek ko ko am, alhamdulillah. Kon ni ñu ko waxee, risaala boobu dañ daa dégg ci mag ñi daa waxtaane borom saam ñuy wax ne sëriñ bi, bi ndigalul suñ borom rotee ci moom, dafa daal di bind bataaxal maam borom saam. Bim ko bindee bataaxalit, sëñ Daam Abdurahmaan Lo la ko joxoon mu yóbbul ko ko. Waaye mag ñi dañ ñu daa wax bi bataaxal bi ñëwee nag, borom saam dafa wëlbati kayit wa, bind ca ak jaayanteem ak sëriñ bi, xamal ko ca ne lum nekk rek ca la nekk, lum nekk rek ca la nekk. Loolu lu ñu xamoon la bu yàgg, lu ñu mag ñi daa nettali ci gëstu yiñ daa def bu yàgg la. Waaye nag am na suñu mbokk moo xam ne mii dafa toog ci keppaaruk sëriñ Moustapha Sy, moom sëriñ Malick Basin Sy, mu nettalil ko loo xam ne bii biir wax ja nam cay waxe day firnde ne moom sëñ Moustapha Sy li muy wax ci sëñ Daam Abdourahman la koy jële, ndax wax na ay yooni yoon ci biir wax ja ne sëñ Daam nee, sëñ Daam nee, sëñ Daam nee na. Nag day firndeel ne kon sëñ Moustapha Sy kon li muy wax ci sëñ Daam Abdourahman Lo la ko jële. Mu wax ne sëriñ bi daf ko tàmbalee ci tudd aw turam, lëkkale ko aw ako askanam, waaye jëmale bataaxal bi ci mbokkam mi nga xam ne moo bokk ak moom lépp, tudd aw turam, waaye feeñal li nga xam ne moom la leen Yàlla boole. Daldi indi aaya boobu ñu wax léegi, mooy wanzir asiratakal aqrabin, daat koy xamal ne ko nag yaa ma gën a jege ci ak bokk, kon nag ndigal li ma bàyyi ko fa Yàlla, yow laa ci yow laa koy njëkk a rotal. Daat koy wax yooyu yi nga xam ne moom la waxoon ci malaaz laak ximam laak mafzan laak yooyu yépp mu wax ko ko ca. Daat koy xamal ne kon ku bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira dangay nangu wekku ci man, fal yalus bi. Daat koy tëje na njubug Yàlla gi de ku ko topp danga am jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Risaala boobu, mbokk yi, nga xam ne sëriñ bi daf ko tàmbale ci maam borom saam, nga xam ne waxagul kenn dara, waaye moom bind na ko bataaxal xamal ko li nga xam ne moo dikk ci moom ci ndigalul Yàlla. Maam borom saam daf ko taqdiir na mu toll, daf ko tollale na bataaxal ba toll. Ok, noo ngi jéggalu bu baax. Kon risaala boobu, mbokk yi, ak jagle féetewu ko kaw. Waaye maam borom saam it daf ko tollale nam toll niñ ko waxe, nga xam ne lim njëkk a def mooy jël bataaxal bi taf ci ab dënnam, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, daldi jaayante fa saasa. Sëñ Moussa Si nee na Ba maam borom saam bindee min Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah ila shaykhihi rek la jaayante woon, ndax jaayante gi gën a wóor mooy bind, te moom daa bind ak jaayanteem. Kon daat koy wax yooyee mu ko wax, nga xam ne la ca gën a fés mooy ginnaaw bu mu ko wanee mbégteem ci xibaar bii nga xam ne moom la rotal si ci moom, da ko wan ne ko nag sama lépp kon jox naa la ko te bàyyee la sama bopp. Nga xam ne firndeel ko ca ne fi ma nekk nii sax bu ma fi fanaanee ci sa ndigal lay doon, bu la soobee sax dootuma fi fanaan. Loolu sëriñ bi tontul borom saam loolu egsee ci moom, sëñ Moustapha Si nee na sëñ daama ko wax ne ko bi sëriñ bi tontul borom saam li egsee ci moom dafa yëkkati baaraamam ci kaw sant Yàlla ñetti yoon, ne lii day listixaar la woon ci mbir mi nga xam ne moom lay bëgg a tàbbi. Daat cee sant lool, wane ne képp ku bëgg a jariñu da nga def ni sëriñ Moor moom soxna Buso moomu def. Nga xam ne ci biir bataaxal bi sëriñ Moor moom soxna Buso tur woowu la sëñ Moustapha Si doon jëfandikoo. Daldi wane def ay seede ci moom ne moom day li tax Yàlla di indi ab jaamam ci kaw suuf dama ko cee fekk. Firndeel ay seede ci moom ak ay melokaan yi nga xam ne moo nekk ci borom saam. Waaye melokaan yooyu nag mbokk yi moo tax bi dogalub Yàlla ñëwee mu mën koo nangu fa saasa ci lu dul benn taraddut. Te lool nag ku xam du la jaaxal, ndax ñoo bokk benn fenn fuñ leen tàggate, ñoo bokk yenn jaarukaay. Ñëpp mën nañoo umpale sëriñ bi ba mu des maam borom saam. Ñëpp mën nañoo umpale sëriñ bi ba mu des maam borom saam. Kon moom lépp lu jóge ci moom rek day xam ne amul lu ñuy segg, amul lu ñuy xool, amul lu ñuy natt ci benn nattuwaay, ndax xam na ni lépp mbiri suñ borom lay doon, ndax xam na ko bu baax, xam na ko bu baax, xam na mooy kan, xam na li Yàlla def ci moom. Te bam dalee jëmmal jagle gi Yàlla def ci sëriñ bi, ba mu ko dalee jëmmal sax booba yoon wi taxawagut, ci booba yoon wi taxawagut. Nekk nañ ci ay béréb yu bari, borom saam firndeel fa ba tàyyi taxawaay yu mu am ci sëriñ bi. Kon nag bis bu sëriñ bi officialisé loolu nga xam ne xamoon na ko ci moom, du jaaxal kenn. Borom saam daat koy nangu fa saasa, waaye nag bàyyee ko boppam, tënk léppam ci moom, tënk léppam ci moom. Loolu moom du jaaxal kenn koo xam ne kii xam na. Kon risaala boobu nga xam ne mooy seenu njëlbeen kon ci li nga xam ne mooy jëmmi xaraka bi sëriñ bi doon woote, loolu ku ne xam na ne lii mu ci defal borom saam ak jagle mënu koo féete kaw. Nga xam ne sëñ Moussa Si daf ca teg na nag sëriñ bi dafa yónniwaat sëñ daam ay yitte, daldi nag woote, daldi woote woo fere yépp nag, wax leen li nga xam ne mooy li suñ boroom rotal ci moom te jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye nee na keroog ñetti jaayante moo am ci jant booba, mooy jaayante Cheikh Adama Gueye, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak sëriñ Masamba Diop. Nee na jantub keroog ñetti jaayante yooyu ñoo ca am. Ba sëriñ daam dellusee ci yónnent ba, moom itam jaayante mook sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye jëm mooy mi nga xam ne moom la àndaloon. Kon loolu di wane ne sëriñ bi kat lim doon woote lépp mbiri suñu boroom la, ndax mbiri suñu boroom doon gim ko doon moo tax mu may ko sañ-sañ Man cee woo ñi nga xam ne ay kilifaam lañ, ndax mbirum suñ borom moom bu xasee tàbbi rek, faddul taxsiis giñ doon wax la léegi. Léegi amatul ndey, amatul baay, amatul mag, amatul kenn. Li nga xam ne mooy am rek mooy ku nangoo wékku ci fiil googu nga xam ne moom la suñ borom tàllal. Loolu rek mooy am. Loolu moo tax jëflante gi mu jëflante ak sëñ Moor ci tàmbali bi dafa gën a firndeel, gën a feddali, gën a dëgëral ne sëriñ bi de lim doon woote daray pexe tàbbiwu ci, lépp ndigalul boroomam la. Te loolu moom adduna bi yépp xam nañ ko, waaye nag lii daf koy gën a firndeel bu baax a baax. Su ko defee, bokk na ci jagle yi nga xam ne it feeñ na ci seen diggante, mooy loolu yi nga xam ne mooy li ëpp solo te moom la suñ boroom indee sëriñ bi ci kaw suuf, mooy def ko muy ki wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, war a yeesal diine, war a xool yoon yi xejj Yàlla yi jaaroon yépp, mu yeesalaat ko ba ñépp xemmem ko, nangu caa jaar. Loolu yi nga xam ne moo taxoon muy woote wooteem boobu, nii nga xam ne ni la ci borom saam ànde ak moom te doon magam, loolu ci jagle yi Yàlla defal sëriñ bi la, ci jagle yi nga xam ne moom Yàlla daf ko defal sëriñ bi. Ndax borom saam kat am na mbokkam moo xam ne bii ba muy bind ci moom eggoon na ci maakaana fi zan nawaaxi mithluhu wa lahu maasirun saalihaatun lastu uxsiha. Ñim bokkaloon jamono dañoo saxaloon ne ku mel ne moom xamuñu ko ci mboolem kéew mi leen wër, xamuñu fi ku mel ne moom. Te liñ xam ci moom ci ay jikko yu rafet, nga xam ne jikko yu rafet nag mooy tànnuwaay bi sariya tëral ngir ñu natt ci doomu aadama. Inna akramakum indallahi atqaakum. Loolu ku ne xam na ko, waaye ndekete borom saam ba mooy firndeel ak jaayanteem ak sëriñ bi, mooy firndeel ne ndekete baax kat am na, waaye gën nag su ñëwee tuxal lépp. Kon sëriñ bi bokk na ci ay jagleem mooy daf fee fekk ñu baax, daf fee fekk ñu baax, waaye moom bim gëne, bim ñëwee nag suñ borom daf koo defal gën, daf koo defal gën. Loolu mbokk yi taxaw ci dana tax ñu gën a xam ne sëriñ bi amul moroom. Buñ koy wax doonul waxi kese. Faawu ñu xam ne sëriñ bi bi mu ñëwee, ñi nga xam ne ñoom la fekk ci jamono bari woon na ci ay jaami Yàlla yoo xam ne yii mboolem mbubbi sariya yi sol nañ ko, mboolem mbubbi xaqiiqa yi sol nañ ko. Nga xam ne bu doon baax dong kenn mënu leen a weesu di tànni di seeti feneen. Waaye nag Yàlla def tawféex ju toll ne moom sëriñ bi bi mu ñëwee fekk fi baax googu it, suñ boroom daf koo defal ak gën, moom daf koo defal ak gën. Te it loolu li koy gën a firndeel mooy ñu xam ne waxtaane ñi nga xam ne ñoo séqoon sëriñ bi, moo xam ay bokk lañ, moo xam ay taalibe lañ, ñum ci doon rek koo ci waxtaane ba noppi rek dañuy gis ne kii de doy na sëkk ci yilif jamono ci li Yàlla feeñal ci moom. Waaye lay gën a ëpp xorom ci di ko waxtaane nag mooy bu ñuy wax li nga xam ne moo doxoon diggam ak sëriñ bi, ni mu ànde woon ak sëriñ bi. Tey buñ doon waxtaane borom saam en tant que nitu Yàlla, Mën nañ cee indi lu dul jeex, lu ci ne rek ñu indil ko ay firnde. Waaye liy gën a xoromu ci waxtaan wa te di ci ëpp xorom, di ci ëpp njariñ, mooy suñu tàbbee ci diggam ak sëriñ bi. Loolu ci jagle yi Yàlla defal sëriñ bi la. Te mboolem ay bokkam, mboolem ay àndam, kenn ku ci bëgg lenn lu dul ne li nga gën a xemme mooy li la Yàlla lëkkale ak sëriñ bi rek, loolu amut, loolu amut. Ñoom ñëpp li leen gënal ci seeni mbir, seen jant yépp ba leen ci gënal mooy jant ba nga xam ne séq nañ ci sëriñ bi nàngam ak nàngam, séq nañ ak sëriñ bi nàngam ak nàngam. Loolu mbokk yi am nattuwaay la bu wér a wér ci wane jagley sëriñ bi. Fi mu toll nii maam borom saam mii, jaamu yàllaam yu rëy yi nga xam ne daf ko daa toggoo, jikko yu baax yiñ ko xame woon, lépp kat am na bis muy wax ne jaamu Yàlla gim siiwe woon ci di naafila 100 rakka guddi gu jot, loolu daf ko doon def ngir sant suñ borom ci feeñal gi mu feeñal sëriñ bi ci seen biir. Loolu yilla jooju moo taxoon muy naafila 100 rakka guddi gu jot di ca tari ab kaamil. Loolu ku ne xam na ne kon moom koo xam ne kii la ngay def la ca gën a ràññeeku danga ko doon sante Yàlla ci feeñal gi mu feeñal sëriñ bi. Ku ne xam ci biir askan wi, ku ne xam na ne kooku lam gën a jàpp moo xam ay jaamu Yàlla yuñ ko xame la, moo xam ak jëflanteem ak doomu aadama yi yuñ ko xame la, moo xam xam-xam buñ ko xame la, moo xam lu mu mën di doon, waaye la ko ca gënal mooy la dox ci diggam ak sëriñ bi. Te loolu day firndeel jagle goo xam ne gi moom la sëriñ bi am ci diggam ak ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleeloon. Ba tey jagleem yooyu moom boroom saam bokk na ci diggam ak sëriñ bi, mooy ni ko Yàlla tànn def ko nim defoon yonent Yàlla Haaruna ci diggam ak mbokkam ma yonent Yàlla Muusa. Ndax nettali boobu nga xam ne sëriñ Abdul Latif moo ko nettali, jële ko ci sëriñ Basiiru, mu wax ne sëriñ borom saam mos naa ñëw Jolof fekk fa sëriñ bi di ko ziyaare si. Bim ñëwee fàddu ci àll bi, ñu am ab diir buñ ko tegut bët. Sëriñ bi wut 12 nit. Sëriñ Abdou Latif nee na sëriñ Basiiru bindaloon na ko fukki nit ñi ak ñaar seeni tur ci aw kayit, daf ko mujj réer. Waaye 12 nit yooyu sëriñ bi da leen a wax na ngeen ma ko wëral, te lu ngeen ko fekk ngeen ñëw wax ma ko. Néewut na ngeen ma ko wëral wool ma ko wala lenn de, waaye lu ngeen ko fekke na ngeen ñëw wax ma ko. Loolu la leen sëriñ bi wax. Nee nañ bi ñuy wër ba fekk ko ca wetu dàgga ja, mu toog ci ak garab di jàng Alxuraan. Bi ñu egsee dafa teg loxoom ci laaye jim toll, te mooy xat ujibat daawatukuma fastaqima. Aaye jooju la suñ maam borom saam teg ab loxoom ne leen laaye gii ngeen ma fekk de, bi ma ko suñ boroom di xamal booba ndaw laa ci ay at de, maa ngi waroon a toll ci gone yi nga xam ne dañuy war fasi gi tax nga xam ne booba mëtaguta dal jàng. Te nee na booba la ko suñ boroom saxoon laayay xat ujibat daawatukuma jooju. Loolu mbokk yi ab sew-sew bu rëy rëy mi ngi ci ki nga xam ne xam na aaya ji ak la mu daaneel nga xam ne mën nga koo fekk ci aaya ya ko jiitu, mën nga koo fekk ci yeneen béréb sax yoo xam ne yi.
Bokkut ak saaru Yunus woowu, waaye muy firndeel rek ne aaya bi dafa am lu muy daaneel, dafa am wax ju muy daaneel. Te maam borom saam firndeel ne loolu ba ko suñ borom di sax booba mëtaguta dal jàng, mëtaguta dal jàng. Fukki nit ñooñu ak ñaar, Sëriñ Basiiru dafa wax ne biñ ñëwee ba wax ba dellusi ci sëriñ bi, lii leen maam borom saam wax rek lañ ko wax. Ànduñoo moom dellusi de, dañoo dëppaat, dañoo wëlbatikuwaat ñëw xamal ko ne gis nañ ko. Bañ demee it lii lañu wax, mooy teg na loxoom ci laaye jam tolloon wax ñu ca lii. Sëriñ bi tegalu leen ci lu may mën ngeen a dem jekki, ndax lool rek laa bëggoon ngeen déggee ko ci moom, lool laa bëggoon ngeen déggee ko ci moom. Loolu mbokk yi moom itam doon beneen sew-sew boo xam ne bi Yàlla daf ko jagleel seen diggante. Kon ñoom ñaar ni ko sëriñ Ceerno nettalee ne sëriñ bi wax na ba tàyyi wane ne borom saamkat yow li nga xam ne moo fi indi jaam ñi ci man, yow rek laa ko seqal. Bokk mission, bokk mission, loolu moom rek la suñ boroom jagleel mu bokk mission ak sëriñ bi. Loolu it sëriñ bi daf ko firndeel ci bu weesoo wax ji, wax na ko, waaye tamit firndeel na ko ci ay jëf. Bokk na ci li nga xam ne, ndax lii ak jagle la mbokk yi, ak jagle la. Bokk na ci fi nga xam ne waxe na ko fa, wane ne suñ borom da leen a boole mission. Mën nañ cee tudd rek ay misaal. Benn bi mooy liñ junj nii nga xam ne waxi sëriñ Ceerno jum jële ci waajuram la, mu jële ko ci sëriñ bi, ne sëriñ bi mas naa wax borom saam ne ko yow day li fi indi jaam ñi yow rek laa ko seqal, yow laa ko bokkal. Muy defar nit, defar nit, noonu la ko sëñ Ceerno waxe woon, defar nit yow laa ko seqal. Waaye sëriñ bi it keroog bi mu jógee Daarul Mannaan te nekk ci waajtaayu dellu ci tukkim ñaareel bi, dem ci tukkim ñaareel bi, am na bis mu jóge Daarul Mannaan di jëm Kayel, jaar Mbàkke ci maam borom saam. Keroog am na waxtaan wuñ séq woo xam ne wii borom saam daf ko caa xamal ne man kat taxawaay bi ma am ci sa wet jubluwuma fés gu ràññee ko, waaye dama féetewoo muñ lépp rek nekk ci sa wet, te yiñ lay tudd di ko tudd ma muñ lépp ngir bëgg bokk yi yaatu, taalibe yi yaatu, ndax moom xam na ne bu xëccoo rek ñépp xat. Waaye daf ko caa tegal de, te moo ne day borom saama ko wax loolu, te moo ne day mbir mi day man la rek yow rek soxna si rek, man la rek yow rek soxna si rek. Waaye bi mu ko waxee loolu sëriñ bi daf ko tontu ne ko loolu de am na solo, waaye li ko ëpp solo mooy li fi indi nit ñi, li fi indi nit ñi. Loolu nag sequma ko ak ku dul yow. Bu dee coow leeg riir meeg yi ci des moom, boo ko soxla woon wala ma soxla ko, ñi ko yor duñ ci jot. Loolu di firndeel rek ne kon wax na li mu seq ak borom saam ci mission bi nga xam ne ñoom la ko Yàlla boole. Waaye bi gën a fés nag mooy nettali boobu nga xam ne moo xewoon ci njaareem, nga xam ne bi borom saam ñëwee ñu wan ko ak xasiida goo xam ne gi fendeegut sax, mu xool bayitu njëkk wa tari ko, te mag ñi doon ko yéem ba egg ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne leen nag kooku day foofu ngeen toll sama digg ak moom, xam ngeen sama digganteek moom, di leen ko misaal ne dafa mel ne wayjur wu am ñaari doomam, woo leen ba ñu ñëw, mu ne leen dem leen ci seen baay diw, ngeen ne ko nangam ak nangam, ne leen buñ demee nu ñuy def, ñu ne cell, mu ne leen kenn kaay wax kenn ka noppi.
Waaye ki noppi de, kiy wax bu noppi woon, ki noppi dana mën a jotal yónneen ba ngir ñoom lañ ko boole woon. Kon loolu lu mu firndeel la kon ba tàyyi ne am na jagle gu maam borom saam am ci li nga xam ne moom la suñ borom jox sëriñ bi, te mooy mission bu defar nit. Waaye loolu it yëmalewu ko ci ay wax. Bari na ci mag ñi ñoo xam ne ñi laataa mu leen di yewi, da leen a yebal ci maam borom saam ñu liggéeyal ko, ñaqal ko ba mu firndeel ci aw këyit ngërëm lum leen gërëm, sëriñ bi door leen a yewi. Te ñi ëpp ci ñi nga xam ne da leen fa daa yebal ngir yilla jooju, da leen di tarbiya, da leen di tarbiya ba jubbanti leen bañ fees dell, bañ jubbanti leen ba wàcce leen, ba wàcce leen rekk des ci, mu ne leen dem leen nag ca borom saam. Loolu ay firnde am na ci ay ñu baree bari ci mag ñi, loolu sëriñ bi def na ko ak ñoom. Nga xam ne buñ ci tuddee sëriñ Mandumbe ak ñi nga xam ne ñoom la seqaloon lu mel noonu, sëñ Moor Njaay tàggaar ak ñu baree bari ci mag ñi, loolu ay firnde la ci. Nga xam ne nag loola ginnaaw bu borom saam jëmmee leen ak ngërëm lum leen gërëm, lañuy dellu si ci sëriñ bi nag mu door leen a wàcc. Loolu muy firndeel ne kon lam doon wax ci ñoo bokk mission bi jëmmal na ko ci ay jëf. Am na sax ñoo xam ne nii moom faruñ fi jóg, da leen fee yabal, delluwaatuñ sax. Xam nañ ay nit ñu baree bari ñoo xam ne ni mën naa tudd seeni tur, seeni njaboot ñi ngi fi. Ci sëriñ bi lañ dañoo gàddaayi seeni dëkk ñëw ci sëriñ bi, jox ko seen bopp, mu ne leen seenub liggéey ca borom saam la fare. Loolu xam naa ci ñu baree bari ñoo xam ne ñi xam nañ seeni tur, seeni njaboot ñi ngi fi. Kon loolu di firndeel rek ne am na ak jagle gu rëy rëy gu sëriñ bi doxale woon diggam ak borom saam. Te jagle yooyu nag li ci gënoon a neex borom saam mooy mu nekk koo xam ne kii rek ab joxoñ lay doon boo xam ne bii képp ku ko xool rek gis ci moom jëmmi sëriñ bi, gis ci moom xemmem sëriñ bi, gis ci moom naw sëriñ bi, gis ci moom ak bëgg a topp ci ginnaaw sëriñ bi. Waaye bokk na ci jagle yi nga xam ne xam nañ ko ci seen diggante, te muy fedd li lii nga xam ne moom la defoon ci ak njëlbeen, mooy sëriñ bi kat sërica yi nga xam ne wala tawféex yi nga xam ne suñ borom daf ko jox, bokk na ci bi ci gën a ràññeeku mooy alwirdul maaquus, jamono yi nga xam ne ci la nekk gànnaar. Sëriñ bi bi mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, ba ni ko sëriñ Cerno Jàng Gelongel nettalee, nga xam ne laataa muy dugg biir Mbàkke Bawal dafa ñëw wàcc ci aaneer yi, wane ne dama am kilifa te awma sañ-sañu dugg ci dëkk bi lu dul ne dama ko yëgloo. Daldi bind bataaxal yónnee ko borom saam, tàmbulee ca aayey wa aatul buyuta min abwaabiha. Sëriñ Cerno Gelongel nettali na loolu, jële ko ci waajuram. Waaye loola lépp bi mu amee ba borom saam fekk ko fam nekk, ba la dox seen diggante ba ni ñu bokk nekke biir Mbàkke. Sëriñ bi li mu njëkk a def ak moom ci biir Mbàkke mooy yeesalal ko wirdu xaadir li nga xam ne moom lañu yoroon ci biir njaboot gi, ndax léegi mooy kilifaam ci xaqiiqa. Ginnaaw mooy kilifaam ci xaqiiqa nag, li nga xam ne moom lay defare diggam ak boroomam ci moom la war a bàyyi ko. Loolu moo tax jéego yi sëriñ bi njëkk a séq ak borom saam ci Mbàkke mooy yeesalal ko wirdu xaadir. Loolu ñëpp dégg nañ ko, Sëriñ Musaa Ka am na fu mu ko bind.
Bindu tawxiit ba kañ la woon, waaye mooy jamono ji nga xam ne moom la sëriñ bi fekk ci borom Saam Mbàkke, boobu la ko yeesalal wirdu xaadir. Kon léegi wirdu wi nga xam ne moom la borom Saam di yor di ko wird, kon léegi ci sëriñ bi la ko jële. Waaye nag ba tey wirdu jàmbur la, wirdu Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani la. Sëriñ bi bi mu demee nag ba Yàlla jox ko almaquus fii ci réew mi, moom maam borom Saam la ko njëkk yónnee. Loolu sëriñ Habibu Mbàkke nettali na ko, sëriñ Baay sëriñ bu sa ilimaan nettali na ko. Leetar bi nga xam ne sax sëriñ bi moom la bindaale woon di ko ci jox wirdu maaxuus woowu, Baay sëriñ bu sa daana wax ne yoroon na leetar boobu. Ñu ngi ko doon gëstu sax ba xam danañ ko mën a gisam déet, waaye ba fi mu toll nii gisaguñ ko. Waaye loolu moom wax na ko, loolu moom wax na ko ne yoroon na leetar boobu. Wirdu maaxuus kon bokk na ci jagle yim ko defal, mooy bam ca jotee rek fa saasa la ko ko yónnee, te mooy kim ko njëkk a yónnee fii ci réew mi. Bim ko ko yónnee it daf ko digal ne ko dee ko jëfandikoo, waaye képp koo gis ne yell na ci moom mu di ko jëfandikoo it, am nga ndigalul jox ko ko, am nga ndigalul jox ko ko. Nga xam ne boobu sëriñ bi mi nga gànnaar, waaye teewul rek lii nga xam ne mooy li gën a rëy ci li ko Yàlla jox, moom la ko njëkk a jagleel, yónnee ko ko, digal ko ca loolee mu ko ci digal, mooy di ko jëfandikoo ba noppi di ko joxe. Loolu mbokk yi ci jagle yi nga xam ne am na ci diggante maam borom Saam ak sëriñ bu mag bi ci la bokk. Jagle yi am ci seen diggante, loolu ci la bokk. Ñu leeral ne nag, ñu leeral ne werdu woowu nga xam ne moom la ko sëriñ bi yónnee woon, te boobu sëriñ bi mi ngi gànnaar. Bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na gànnaar ba ñëw Ceyeen Jolof, maam borom Saam dafa daal di jug ànd ak mbooloo fekki sëriñ bi Ceyeen ngir yeesal wirdu woowu, jël ko ci anamu tuñante musaafaha, ndax daf ko ko yónnee woon, te sufiyanke yi dañoo bàyyi xel lool musaafaha. Moo tax bi ko xibaarub sëriñ bi ñëw na Jolof dikkalee rek, fa saasa dafa daldi waaj ànd ak mbooloo ñu dem mu yeesalaat jël gum jële ci sëriñ bi werdu woowu musaafahatan. Loolu ñu leeral ko mbokk yi ba ñu gën a xam ne kon yónnee woon na ko ko, waaye bi sëriñ bi ñëwee ci réew mi it fa saasa dem na ci moom ngir yeesal jël gum koy jël, waaye ci anamu musaafaha nag, ci anamu musaafaha. Loolu tax na seen diggante mës a dakk. Suñ borom jagleel maam borom Saam mu ñi nga xam ne ñooy bind archive yi dañoo saxal ne li borom Saam daa indi ci Jolof ci ay addiya, kenn indiwu fa addiya yu ni toll. Loolu mi ngi ci archive yi nga xam ne moo rot ci mbiri Jolof ya. Li fa borom Saam daa indi ci ay addiya, kenn indiwu fa addiya yu ni toll. Mboolem ay sancam yi nga xam ne moom la sancoon, daara yim sampoon, liggéeyukaay yim sampoon, daa fa liggéey. Xam naa ay tur yoo xam ne yi ci ay daara lañu nekkoon, te saa yuñ masaa liggéey ba noppi ba ñëw jébbal si ko liggéey bi, day daldi wax ana ku ci gën a jekk ngir liggéey bi mu daat koy jàllale ci sëriñ bi yët ko ko. Loolu am nañ ci ay tur yoo xam ne yi liggéeyal nañ borom Saam ci indil ko addiye ji, mu wax leen loolu, ñu fabuwaat yóbbul addiye ji sëriñ bi fam nekk. Loolu ci ay jagle yi ko Yàlla boole ak sëriñ bi ci la bokk. Mooy fu mu toll rek di firndeel ne sëriñ bi moom lii tax ñu mën cee jariñu Mooy bàyyee ko ak sa bopp te nangu ko liggéeyal, waaye loo am ci liggéey ba ngay liggéey it nga nangu ko ko jox, nga nangu ko ko jox. Loolu daf ko firndeel ci addiye yooyu yi nga xam ne moom la doon yóbbu Jolof, firndeel ko ci taxawaay yi nga xam ne moom la amoon ca la ko jiitu, waaye firndeel ko it ci daara yim sampoon, ci doxalin wii nga xam ne moom la daa doxale. Nga xam ne su liggéeykat yi ñëwee rek ba jébbale liggéey ba nu mu mën a toll rek, day daal di wax ne nañ ko yëtal, nañ ko yëtal sëriñ bi. Waaye bokk na ci jagle yooyu it, maam Borom Saam mësta dugg ci mbir lu dul ne daf cee jiital sëriñ bi, tàggu ko ca, jëfe ci ndigalam. Loolu mësta am menn mbir mu ñu xam moo xam ne mi tàbbi na ca lu dul ne daf caa tàbbee ndigalul sëriñ bi. Ca ndaka jekk nag, ndaka jekk, ndax maam Borom Saam, mbokk yi, Yàlla daf ko defal tawféex ba mësta ñàkk kilifa, ndax way juróom wi ko yilifoon dafa tuxaloon ak kilifteefam ci sëriñ bu soobe nijaayam. Yàlla di ko defal tawféex nag ba sëriñ bu soobe nekk fi di ko yilif, di ko yilif ba ni mu tàbbee ci kilifteefuk sëriñ bi, nga xam ne tàbbi na ci kilifteefuk sëriñ bi ci nekkuk sëriñ bu soobe. Kon bi sëriñ bu soobe nelawee it, teewul moom mi ngi des ci kilifteef ba tey, te loolu tawféex la, mbokk yi, tawféex gu rëy rëy la, tawféex gu rëy rëy la. Bi sëriñ bi jaale si sëriñ bu soobe sax, ku ne xam na ne ci la fekk sëriñ Baara Xureja gane jamono. Borom Saam dafa daa di wax sëriñ bi ne ko gan am na ci kër gi, léppam léppam nag mi ngi ci yow. Nga xam ne sëriñ bi moo ko tudd, jox ko turu Muhammadul Amin, nga xam ne booba ci xaal boobu la toll. Ki mujjoon a tudd ci këram Muhammadul Amin la ko tudde, waaye kii mu tuddaat ci kër borom Saamin Muhammadul Amin la ko tudde. Loolu di ay jagle yoo xam ni feeñ na ci seen diggante, muy maam borom Saam ak sëriñ bu mag bi. Kon xëy na buñ tënkee nag te wàcce suñu kàddu, jagle yi nga xam ne mën nañ koo junj ci ak tëj mooy rek ni seen diggante deme ci ak mucc. Maam borom Saam dafa xéroon lool ci di teg bët sëriñ bi fu mu toll. Moo tax bi ko sëriñ bi jegee jóge Jolof ñëw Njaareem, dafa daa baagante, mësu faa nangoo jóg. Waaye nag ci yoonam wu mujj sëriñ bi daf koo téye, daf koo téye lu yàgg ba waa Mbàkke jaaxle ci, ba def délégation sax dem di ko nemmeeku ji ba xam lu waral yàggaay bi ni mu yàgge Njaareem ci yoon woowu. Bi borom Saam tàggoo na ay yoon yoon, saa yu tàggoo rek sëriñ bi téye ko ba mujj mu bàyyi ko, mu nangu ko jox ko ndigal mu yewe ko. Bi mu demee nag ci la sëriñ bi wax ne Yàllaa ko xamaloon ne ci yoonam wi la ñuy mujje gisee ci kaw suuf, ci yoonam woowu la ñuy mujje gisee ci kaw suuf. Moo tax mu téewoon ko téegu yàgg googu. Bi mu demee tegaatu ci diir bu yàgg ci la wàcce ab liggéey moom maam borom Saam. Kon lool di firndeel ne sëriñ bi am na wàccuwaay wu rëy wu mu joxoon borom Saam ci boppam. Am na xër gu doxoon ci seen diggante, ni borom Saam xëre woon ci moom, noonu la sëriñ bi xëre woon ci moom, ba nga xam ne rek ñeewante na tàqalikoo ak moom te du gisaat jëmmam fii ci kaw suuf. Gis gi ñu miin, gis gi ñu miin nag laa jubla wax. Waaye jagle yi nga xam ne it am na ci seen diggante, mën nañ ko xool ci keroog bi nga xamee ne maam borom Saam wàcc na ab liggéey. Sëriñ bi wax na ci wax joo xam ne ji Mësu ko wax ci lenn, mësu ko wax ci lenn, benn munaasaba bu mas a wax ne gedd àdduna rekk yell fi mu toll nii mës saam, lu dul keroog bi maam borom saam nelawee mu wax waxam ju siiw jooju, te mooy lawlal quraanu wal xadiisu wa masaalixul muminin ma bittu fi dunya laylatan waxida. Loolu keroog biñ ko tàggee borom saam ci la ko wax. Borom saam sayiduna Jibril alayhi salaam moo ko tàggee sëriñ bi. Laataa ndaw li di egsi, sayiduna Jibril moo tàggee sëriñ bi maam borom saam. Ginnaaw bi nag la ndaw li egsi daldi joxe xibaaru wàccul liggéeyu maam borom saam. Mu wax waxam ju siiw jooju nga xam ne mooy lawlal quraanu wal xadiisu wa masaalixul muminin. Waaye jagle yi nga xam ne it sëriñ bi defal na ko borom saam mooy yonent bi baag nim daa ñëw ci sëriñ bi di ko xamal ne daa bëgg a gis turandoom bii di borom saam, ba sëriñ bi wanale leen, xamal ko ne moom yonent bi nee na yaa ko gënal ci ay turandoom, yaa ko gënal mboolem ñiñ ko tudde, yaa ko ci gënal, mboolem ñiñ ko tudde yaa ko ci gënal. Loolu sëriñ bi moo ko wax borom saam. Waaye Sayyiduna Jibril it sëriñ bi wanale na ko ak maam borom saam ngir moo sàkk woon gis jëmmam, gis jëmmi ki nga xam ne mooy kilifa ak sëriñ bi, ba sëriñ bi wanale leen. Loolu ci ay jagle yi ko sëriñ bi jagleel ci la bokk. Kon ginnaaw bu mu fi bàyyikoo maam borom, moom maam borom saam, sëriñ bi ci boppam dafa ñaan permission, mayoon nañ ko 3 fan. Loolu mbokk yi gëstu archive yi tubaab yi ci njaareem buñ ko toppee danañ ko gis, mayoon nañ ko 3 fan bi borom saam nelawee ngir mu mën a ñëw. Waaye moom kat am na lum jaayante woon ak borom bi, ba tax na génnoon na, sëriñ bi génnoon na ba ñi ko daa jiitu fi béréb sëriñ Habibullahi Mbàkke imaam nettali na ne romb nañ ko sax ngaabu, romb nañ ko ngaabu ñi daa jiitu sëriñ bi. Sëriñ bi it génn, wax nañ ne am na ñu ne dem na ba tolloog fii rond-point bi tey, rond-point bii ci daaru gàpp, fi ñuy wax gàpp, am na ñu ne jéggi na raay ba rek, waaye waxuñ fu mu fayam ci dëgg-dëgg. Am na ñu ne tollu si ñëw na ba tolloog rond-point booba door a dëpp, xam ne am na lum jaayante ak boroomam te am na bëgg-bëggu dem, waaye nag amul sañ-sañ bi ngir yim jaayante ak boroomam. Looloo tax mu yónnee ci Sëriñ Mbàkke Buso, daldi wax ne nañ ko yóbbu ci Sëriñ Buso bi mu wettali ji ko. Waaye wax seede su rëy soosu nga xam ne nag moom la wax Sëriñ Mbàkke Buso ne ko bu ñëpp dajee laataa nga koy jullee na nga wax ci kanam ñépp ne keroog bi ñu tiimee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ca Madina ba jantub tey bii ñu tiime borom saam fii ci Mbàkke, tiimuñ fi jëmm ju ko gën a tedd. Loolu sëriñ bi moo ko wax sëriñ Mbàkke Buso ne ko nanga ko waxe noonu. Sëriñ Mbàkke keroog wax nañ ne keroog bim ñëwee bañ indi borom saam ba tëral ko fiñ ko war a taxawoo, dafa boot loxo yi di bàgg di dem ak a ñëw di wax loo lii nga xam ne moom la ko sëriñ bi wax loo, di wax loo lii nga xam ne moom la ko sëriñ bi wax loo. Loolu bokk na ci kon jagle yi nga xam ne seede la soo xam ne ni yaakaar naa moom seede féetewu ko kaw, seede féetewu ko kaw. Loolu lépp di ay mbir yoo xam ne day firndeelaa tolluwaayu maam borom saam. Bu ko defee bu tolluwaayu borom saam génnee nag firndeel jagle yi nga xam ne moom la suñ borom def ci sëriñ bu mag bi. Kon daal moom seen diggante moom buñ ko toppee wax ji du jeex mukk, ngir noon la Yàlla tollale seen diggante.
Moom mën nañ cee fanaan yendu ci di wax te du jeex, te luñ ci tudd rek mu doon loo xam ne ni Yàlla da leen koo beral, ndax Yàlla da leen a ber nim leen bere ci wayjur yi, ni la bere seeni mbir, ni la bere seeni mbir, nga xam ne bokkuñoo kenn, seen diggante niroowut ak benn diggante. Loolu Yàlla daf ko def ci ñoom. Loolu nag moo tax borom saam rafetoon nu mu toppee ci ginnaaw sëriñ bi, te léppam doonoon wane sëriñ bi. Waaye loolu it ci la tàggat ak njabootam, waaye waajal it suufus Tuuba, waajal suufus Tuuba. Loolu ci liggéey yi nga xam ne suñ borom dafa jagleel borom saam mu liggéeyal ci sëriñ bi, ndax bi mu sañcee saam rek ci ndigalul sëriñ bi, boobu bi sëriñ bi sañcee Tuuba rek la jox ndigal borom saam mu sañc saam. Bi mu sañcee Tuuba rek la ko jox ndigal mu sañc saam. Waaye bi mu sañcee saam nag dafa xam ne am na liggéey bu mu war a defal sëriñ bi ci dëkkam bi nga xam ne mooy doon capitalu al murid, al tariqatul muridiya. Borom saam def ci liggéey bu ràññeeku, nga xam ne fi mu toll nii néewaana quartier booy tudd ci Tuuba lu dul ne ci biir saam la bokk, doonte ne wutal nañ ko weneen tur. Loolu di liggéey yoo xam ne nii maam borom saam defal na ko sëriñ bi, waaye tàggat ak njabootam ba ñu xam ne loolu liggéey bu mu defal sëriñ bi la, waaye du ndono loo xam ne ni da ko fee bàyyi ngir ñu di ko xëccoo di ko xatal. Ba tax na njaboot gi yépp am xolub bàyyee ko yoon wi. Duñu wax rek bàyyee ko waa kër sëñ bi, waaye bàyyee ko yoon wi, ndax bari na ci kilifa yoon wi yoo xam ne yi seeni sanc mi ngi ci biir suufus borom saam. Bari na ci njabootuk sëriñ bi ñoo xam ne seeni sanc mi ngi ci biir suufus borom saam. Waaye loolu lépp njaboot gi soxla, doonte ne soxla nañ ko ngir kenn xamewu leen sax ñu ràññee ko ci di wuti suuf ak yu mel noonu. Waaye nag Yàlla jagleel na sëriñ bi ci borom saam ba mu tàggatal ko ak njabootam ba daawuñ yootu naan lii ñoo ko moom ak lii ak yooyu. Yooyu yëpp di ay liggéey yoo xam ne yii rek maam borom saam daf ko liggéeyal sëriñ bi, di liggéey boo xam ne bii moom rek moo ko mënoon, waaye Yàlla defal ko tawféexi mën cee tàggat ak njabootam ba nga xam ne njabootam gim fi bàyyi ñëpp sëriñ bi moo leen tàggatal boppam. Ñim fi bàyyi ñëpp, ñi ci doonoon ay mag ñëpp, sëriñ bi moo leen tàggatal boppam. Ñi nga xam ne dañoo fare woon ak ndaw it moo leen tàmbulil ak tàggat, boole leen ak ñi nga xam ne ñoo leen mottalil tàggat googu. Ginnaaw bi Cheikh Mamadul Moustapha bi mu wutoo sëriñ bi it ànd ak sëriñ Mor Soxna ñu wéyal loolu. Te li ciy firnde mooy man sama maam di sëriñ Muxtaar, nga xam ne moo jur sama baay sëriñ Muxtaar, sëriñ Mandumbe bim ko taxawoo ba li war a nekk ci moom ci Alxuraan nekk ci moom ba noppi, sëriñ Mor Soxna daf ko ànd ak Cheikh Mamadul Moustapha, mbiram dafa ànd ak moom Cheikh Mamadul Moustapha, ñu taxawu ko, jox ko sëriñ Abibu mu def ci moom lam def ci moom. Waaye bim ñëwee it Cheikh Mamadul Moustapha daf ci firndeelaat yu baree bari, wane ne kon njabootuk li ko war ci taxawu njabootuk sëriñ bi moo ko war ci taxawu njabootuk borom saam gi, ngir genn njaboot la. Ndax jagle yi sëriñ bi daa firndeel ci diggam ak borom saam daf cee bokk loolu, mooy fu mu mas a waxee njabootuk borom saam rek day wax ne ñoo samay njaboot benn lañ, ñoo yam. Am na ñum jox ci waa kër borom saam ñoo xam ni ba mu koy joxe dafa wax ne nañ seet ci sama waa kër, ba mu gisul ku mën a dem kër mu ne nañ seet doomi Sëñ Saam, ndax moom doomam ak sama doom ñooyam. Mën nañ cee joxe ay firnde yu bari. Soxna Faati Kanni ca Sëñ Xaafiya Buso ba mu koy joxe noonu la demee woon. Soxna Seyna bu fële ci sëñ Muudu Njaaña Mbàkke ba mu ko koy jox lool la ci waxoon, ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne ñi soxna Xëri Mbampana ba mu koy jox sëñ Moor Pend, yo lu ci ne rek loolu la ci waxoon. Nañ ma seetal kenn ci saawaa kër ba ñu gisul ku mën a dem kër, dane nañ seet doomi sëñ Saam ngir moom doomam ak sama doom ñooyam. Yu baree bari am na ci yooyu. Kon nag yal nañu suñ borom boole ci ñi nga xam ne tàbbal na leen ci seen biir ba faw, ni sëriñ bi di waxee naan suñ borom tàbbal na ma ci jibay yonent bi, waaye ñun daal yàlla nañu suñ borom tàbbal ci jibay borom Saam, mu tàbbal ko ci jibay sëriñ bi, ba suñ borom dolli seeni tawféex te tàbbal ñu ci biir tawféex yooyu. Noo ngi jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon noo ngi tëje nag di sant bu baax suñu wayjur Sëriñ Abdou Samad ci liggéey bi nga xam ne moom lañu defal tawféex ak jaglek di ñu ci boole. Loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaare ko ci borom Saam mooy suñu yitte guddi, mooy suñu yitte bëccëg. Boo tax na bu ñu ciy liggéeyloo rek suñu mbégte lay doon. Kon noo ngi ko ciy sant bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Xam naa ni thème bi tëdde nag moom day xaw a nekk waxtaaniin wu yees, moo tax niñ ko waxe nii mën naa am lu baree bari des ci, waaye nag ñi nga xam ne ñoo koy déglu te di ko dégg, noo ngi sàkku ci ñoom rek lépp lu ci mat a jubbanti moom ñu xam ne lii moom ñoo ko seq, ñoo ko seq. Ñi ngi topp it jataay bi, lépp loo xam ne nii lu ay laaj la yu ci aju wala lum ci mën di doon rek, incha allahu taala, lu ci xaw a lënt ñu war koo leeralaat ak lum ci mën di doon rek, incha allah, bu ñu ko mbokk yi jotalee rek danañ ko gën a leeral bam leer nañ, incha allahu taala. Yàlla nañu suñ borom boole defal ñu tawféex yi sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.